Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aska salawaati wa anmat taslimaati ala almabxuusi rahmatan lil alamin, sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jagleel ab nuyoo xalifa général des mourides te di ko ñaane mu yàgg fi te ànd ko wér. Di jagleel ab nuyoo sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey ñaan njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, sun borom may leen loolu yi muy yàgg gu ànd ko wér ak tawfiq ak taysiir. May nuyu it sama mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, maa ngay jàkkaarloo sunu jëmm. Nu di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq. Di am kàddu yu gàtt yoo xam dañu koy seere ca sunu sang ba Sëriñ Saaliw. Yàlla nañ ko sunu borom fayal. Mu nekkoon nit koo xam ne Yàlla rek a doon yitteem, lu baax rek a yitteem, Sëriñ Tuubaa rek a yitteem, xet li mu def rek a yitteem. Yitte yooyu mu yitte woon it, sunu borom may na ko ay xaas yoo xam ni bari na jéego yu nit dox mu yaatu lool, waaye yaatu ga nag du tax nga àgg ci xaaju genn wàllu jéegoom. Moom da yitte woon na lool njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñi ne ci biir Tuubaa ak ñi ne ci biir réew mi ak ñi génn réew mi. Amu ci kenn koo xam ne sàggane woon na sa mbir mbaa mu neenal ko. Li gënoon a rëy ci mbiram mooy mbooloo yi koy siyaare, lu ñu bari bari, ku ak sa kàddu goo wax, boo teewlu ak boo teewlu, dana am gum la tontu. Loola nag xëy na ñëpp daañu ko teewlu ba di ko xam. Leneen li ci mën a gën a dolli ko tey lu yéeme, nga xam ne daka daa wax sax ñuy dégg, mooy njaboot gu sew gi ko sun borom booleel, mu samp daara yu baree baree bari teg leen ca, gàddu woon ci ñoom coono yu bari yoo xamante ne bii nit yàgg naa sonn ci Yàlla, waaye àgg ci coono booba bariwul ñu ko Yàlla ñu ko daan def ci dëkkal ga ak dëkkoo ga ak dundal ga ak saytu ga. Te mel ni lépp lu mu ci def rek xeeb na ko, ndax daana wax ne li muy daj ci daara ji, ci tabax gi ak lal yeeg dund beeg yi mu fiy def yépp ngir yu baaxal dundu ñi fi nekk, bu ca dutoon jëlee dara dara lu dul kenn képp mokkale ca faateetu kitaab bi mu jaral ko ko. Ko kon sun borom may na ko himmatun aliya, yitteem ju kawe joojee nag Yàlla na ca sun borom jëriñ ci saayir ak baatin. Amul it kenn koo xam ne mën ngaa sukkandiku ci moom wax loo xamante ne bii boo ko xoolee lépp bakkan la, mbaa lépp adduna la, mbaa lépp saytaane, te muy lu wér. Lépp loo xamante bàyyi ko na ci moom daal, ku ko dégg da nga fekk ni lii kat wax ju dëggu la, wax ju sell la, wax juy gindee la. Ndax bokk na ci li gën a yéeme ci mbirum Sëriñ Tuubaa mi boroom yoon wi, Sëriñ Saliou daa wax ne 6 atam yi mu mujj am njaarim yépp dafa bàyyi woon sax daanaka daara tarbiya ngir saxal daara jàng alxuraan. Waaye Sëriñ Saliou na nga xool ni mu mujjoon def, dafa mujjoon ni ñëpp ñu may sampati ci daara ji di leen jiital day dana fekk muy ñoo xam ne ci daara ji la ñu dale ba te seenu nangu tax na ba fi la ñu mokkale bind fii kamil jox ma ko. Daana ca doole nangu moom genn la, ku la gën a nangu rek gañe na la. Ki la gën a nangu ñu di ko jàngaloo mu jàng sàllaa, boo demee ca tool yi ñu di ko bayloo it moo lay gën a nangu mbay ma. Kon li ñuy wax ne murid ndigal yàggees na koo déggee ci kàddu Sëriñ Saaliw. Daana wax it ni njaboot gii ma sun borom boole di yéen donga yi, ku dul Sëriñ Tuubaa mi ma boole ak yéen, yéen a ma ko gënal. Daana wax it ni njaboot gii ma sun borom boole di yéen donga yii, yoon wa ma suma waajur awale woon ci jàngaloo ma alxuraan, awloo ma ci yoonu diine woowee képp lay aw ak yéen, ndax lu ma def lu dul loolu du doon ngor ci man, te ab asgor laay doon, ab jullit laay doon. Daana bëggit lool nag nit ku farlu ci sàmm sa bopp, rawati sa diggante kilifa yi. Tudd genn kilifa teg cëpp safaan mosu ko may kenn, kilifa ak murit ak gudut gu murit ci yem. Manoon naa cee joxe ay xese yu leer a leer, ndax walay sa man samiha kal musaahidi, ki dégg ak ki fekke du benn, te lu ma ci wax lu ne mën naa ni diw sangam, diw sangam nangam, waaye daal ci gàttal nañu xam ne Sëriñ Saliou ku bëggoon nit ku sàmm la, ku bëggoon nit ku wegu la, ku bëggoon nit ku fegu la, Ku bëggoon nit ko sell la, ku bëggoon nit ko sellal la. Li xew fii nu toll nag tukkital àdduna la, mooy foo tollu dégg ñu Serigne Saliou nangam, Serigne Saliou nangam, te la ñu koy tudd set na ca wicc, yoonam nekku ca. Damay wax ne mboole sunu ñi nga xam ne sëriñ bi boole woon nañu ak i jëmm ñu jàngal nu alxuraan, boole noo ki nit ñu jàngal nu xam-xam. Nun de li nu gën a réccu ci suñu mbir mooy lu nu doon sonn ba am ca 10, bu tey doon démb daanu ca sonn ba am ca 100. Ndax dafay fekk nag lépp lu nu peeg ci lu ñuy xam fekk na lottu nañ, te itam yaafus nañ ci na ko sëriñ bi bëgge woon. Ndax gàdduloon nañu lépp, muñoon na suñuy njariñ te gàddu woon na suñuy coona te jëmewuñu woon ci lu siraatul mustaqim. Dañuy wax ne nit ki balaa mën a def lu tege ci yoon daa fekk mu xam ko. Ka xamut mënta jëf, ka xam nag bu jëfee alhamdulilahi rabbil alamin, bu jëfut itam bu doxee ab diir sun borom dana ko delloo si la mu xam ci xolam, mu mën caa sukkandiku jëf. Te neex naa nettali nag, ndax jàkka joo dem fi ne tey ñi ci ëpp ca mag ña nga xamante ne ñoo ci ëpp ay yoon, xëy na ca seenu ndaw loola doon toon seen yitte, waaye nag bañ demee ba màggee loola mënta ñàkk. Ndeem nag doomu aadama jaamu rek a tax suñu borom andi ko fi, lépp lu koy jëmee ci ak jaamu loola mooy aw yiwam. Kon Serigne Saliou yàlla nañ ko suñu borom fayal te yàggal fi xalifaam bi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, yàggal fi njabootam gépp, doom yu góor yi ak yu jigéen yi, yàggal fi taalibe yëpp ak soppe yëpp. Ndax danaa ko baamtuwaat, kër Serigne Saliou boo ko dee wax da ngay juum, ndax Serigne Saliou këram mooy yoonu murit, kër goo gis rek ci kër Serigne Saliou la. Tey te bala kon nga xam nga wëndeelu di dékk say micro, da nga déggee ci nit loo xamante tey ka yàgg ak sëriñ bi ba am 20 at moom sax mësta xam loolu, ndax moom géej la woon rek. Géej nag foo ko toll ak fam la tooyal na ca sa tooy tooy toll. Waaye daal kàddu gi nga xam ne danaa ko wax di ci fàttali sama bopp te di ko fàttali képp kuy dégg sama kàddu, nañu xam ne Serigne Saliou mbiram nekkutoon mbumbaay, nekkutoon xumbu xumbu, nekkutoonum po, léppam diine ju sell la woon ak taalibe gu dëggu la woon. Lu waay def lu bokkut ak loolu nag yaa ko defal sa bopp, lu waay loo wax lu bokkut ak loolu itam yaa ko mantaalal sa bopp ba wax ko. Waaye moom da lii mooy la mu nekkoon, mooy la mu nekkul woon, mooy la mu doon yare, mooy la mu doon jàngale, mooy la mu bëggoon, mooy la nga xamante daana làmb poosam sax dina xal ay nit bu gisee ñu dox ca doxin woo xam ne wu sedd xolam la. Dara gën a lu ko woon ci ndaw mokkal alxuraan, dara gën a lu ko woon ci ndaw mën a jàng xasida, dara gën a lu ko woon ci ndaw sawar te nangoo liggéey. Bayit wi bari ana ba mu wootee mbooloo di waxtaan ak ñoom balaa daanu dina ko tudd fadaxatan waraaxatan lan yusira sax sun araada ay yakuna musira. Yàlla na ko suñu borom bu fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.